Jóge. Yàlla jégal leen seen bàkkaar.
Amiin.
Ñi fi des muy njaboot gi ñu fi bàyyi, seeni waajur, Yàlla may leen xolu muñ ko. Mais metti na trop quoi. Léegi nag fi mu toll nii, question yi lan la war a nekk, lan lañ mën a jàngee ci scénario bi quoi. Man dama jàpp ni.
Parce que ñu bëri tiit nañ ci ay xarito ah oui.
Bon, man je vois que ni.
L'amitié n'existe plus.
Non, question d'éducation la. Crise d'éducation lañ nekk quoi. Tu vois, échec la boo xamante ni ñëpp ci am part de responsabilité. Ñëpp ci am part de responsabilité parce que fi mu toll nii, xam nga, ba fi mu toll nii, man damay dégg dee bi ñu ci impliqué, mais lan mooy cause dee bi?
Ñu ngi wax mbirum xaalis ak ay.
Loolu c'est vague, mbirum xaalis, mbirum xaalis c'est vague. Lan mooy cause
Ñu ci wax mbirum natt ak et cetera. Ko waroon tey jii ñi naan ay règlement de compte la. En tout cas, il y a plusieurs versions justement.
Mais ba léegi xamaguñ lan mooy cause dee bi ak kan moo ko commandité. Te jusqu'à présent aussi dafa mel ni kii moo rey. Est-ce que jéene nañu ñi rey dëgg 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 dëgg, wax ñu wax ban cause moo tax ñu rey ko? Parce que tamit yi genre scénario yi moom bu amee, liñ ci mën a jàng rek mooy lan moo tax ñu rey. Li tax ñu rey nag, ci la ñuy mën a xamee état psychologique bu jeunesse bi.
Ok, est-ce que du crise de valeur bi parce que.
Moo tax ma ne est-ce que ñun ñëpp ñoo ci am part de responsabilité? Ñu état bi daf ci am part de responsabilité, religieux yi dañ ci am part de responsabilité, parce que ñun fii ba ñuy nekk xale, lenn moo amoon: soit da ngay dem jàngi école. Boo jàngul école, nga dem jàngi métier, tu vois. Mais xale daanul toog te du def dara. Mais mu mel ni nag cercle boobu nga xamante ne sunu maam yi wala sunu baay yi moom lañ ñuy yare, cercle boobu léegi moo doxatul. Parce que tamit bu fekkee ne xale bi jàngul école, jàngul métier, su boobaa kooku lan lay war a mën a def pour répondre ay besoins? Tu vois, su boobaa kooku li mu mën a def pour répondre ay besoins mooy soit mu jaay drogue, wala mu sàcc, wala mu agressé, tu vois, wala mu néew def comme ni di xew léegi, marchand ambulant bi. Marchand ambulant bi, tu vois, mooy métier bi nga xamante ni boobu c'est à la portée de tout le monde. Parce que on se débrouille pour survivre. Léegi nag, bon, on se pose la question vraiment état psychologique u jeunesse bi quoi, parce que li ci gën a doy waar sax mooy ay dee yoo xamante ni dafa banal. Ay dee yoo xam doo ko mën a justifier, jaru ko. Xam nga loolu moo gën a metti tamit ci dee pour rien du tout. Pour rien du tout quoi. Léegi loolu pauvreté la wala lan la? Pauvreté la wala lan la quoi?
Ci ay fukki dërëm ak i ñàkk fulla apparemment justement.
Waaw, loolu moom mooy question bi quoi. Léegi nag après, te bu fekkee ni tamit xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi kenn yaru leen, jànguñu, yaruñu, jànguñu métier, jàppuñ ci dara, su boobaa dañuy nekk ci disponibilité wu toutes les tentations du monde. Tu vois, parce que ñaata organisation yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekk, organisation franc-maçon yaa ngi fi, organisation góor jigéen yaa ngi fi, organisation lesbique yaa ngi fi, organisation te yooyu ay ONG la ñoo xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw di financer. Showbiz bi da ngay gis ni ginnaaw showbiz bi, organisation góor jigéen yaa ngi ci, organisation franc-maçon yaa ngi ci, organisation.
Il y a beaucoup de lobby.
Il y a beaucoup de lobby ci dëkk yooyu, ah.
Oui, c'est Oui.
Tu vois. Léegi nag lan mooy su boobaa te loolu état, xam nga nit dëkk, xale bu fa judd rek, état mooy sa ndey, mooy sa baay. C'est ma responsabilité yi, c'est partagé nag quoi. Comprendre nga, parce que boo amee ay doom, da nga leen war a yar, da nga leen war a yar, teg leen ci yoonu jub. Mais bu fekkee ni yow jafe-jafe dëkk bi mayu la temps nga mën a toog ak ñoom ba yar leen ni nga leen war a yare, su boobaa aussi dafay kéemaane.
Ok, mais Diodé, est-ce que li xew mën nañ ko imputer responsabilité état bu Sénégal? Ci loo xam ne ça se passe apparemment ci ay kër, ci et cetera et tout.
Waaw, mën nañ ko impliquer, mën nañ ko impliquer, xam nga ne parce que tey jii bu fekkoon ni état dafa wax ni quartier bu nekk day am chef de quartier, chef de quartier bu nekk day am, képp ku dëkk ci quartier bi da ngay am résidence. Yow pour ñu am kër di ko louer, ku ñu louer ku nekk, bu ñu xëyee suba dañ naan ko demal uti certificat de résidence.
Ba pare quartier bu nekk am sécurité. Xam nga fi am na ci yenn zone yoo xamante ne ba léegi amuñ poste de police, amuñ poste de gendarmerie, amuñu.
Ouais.
Ah, am na fi.
Ouais.
Gis nañ fi aussi patrouille amu fi. Patrouille bu tax ñu naan patrouille dëgg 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 pour sécuriser lieux yi, yooyu yëpp amul. Bu njëkk ba boobu nit ñi baree ko ñëw ni, mais da daan am ramasse. Yenn heures yi ramasse day circuler. Di ramasse ñi amul carte d'identité, ñi amul, tu vois, quartier minuit bu jotee, au-delà de minuit nga gis patrouille auto police. Tu vois, muy sécuriser citoyens yi. Mais yooyu yëpp bu amatul, est-ce que foofu état amu fa responsabilité? J'ai dit que responsabilité yi c'est partagé. Parents yi am nañ ci cër, mais état tamit am nañ ci cër.
Ok.
Tu vois. Et puis tamit bon, bu ma tey see ma ne xam nga ni ñuy gouverner mooy président moo yor gouvernement, gouvernement moom mooy après premier ministre yor gouvernement. Tu vois, yor ministres yi. Ministres yi ñoom ñooy wax ak gouverneurs yi, gouverneurs yi ñooy wax ak préfet yi, préfet yi ñooy wax ak sous préfet yi, sous préfet yi ñooy wax ak maire yi, maire yi ñoom ñooy wax ak chef de quartier yi, chef de quartier yi ñooy wax ak imam yi.
Oui, benn chaîne la woon daal.
Benn chaîne la war a nekk.
Oui. J'ai l'impression que chaîne boobu, mais ça n'existe plus apparemment.
Léegi nag foofu problème day am. Léegi nag bon, jur abandonné nag mooy nga jur ba pare amuloo capacité nii dundal, nii yar, nii jàngal.
Jur rek sànni.
Waaw, léeg-léeg fii da ngay gis kër yoo xamante ni ñoom añ rek la ñuy assuré de, assuré wuñ ndékki, assuré wuñu reer. Ah.
Te loolu sax am na yeneen conséquences yu mën a jur ah. Oui. Dina tax xale bi mën a ñaan, xale bi fréquenté ñu war a fréquenté. Et puis jigéen ñi aussi dinañ ci dugg def ay
Boo amee ay doom yu jigéen, añ rek nga assuré. Assuré woon ndékki nii reer. Su boobaa xale yu jigéen yooyu ni ñuy def ba reer?
Kon responsabilité bi gën a mag, parents yi ñoo ko yor.
Waaw, parents, parce que parents yi tamit amuñu.
Kon ñoo faillir benn instant.
Amuñu, parce que parents yi tamit teyuñu di jur.
Gars yi ne li ñuy jur daa bëri de.
Mais tey ñu
Grand am na solo sama wax bi la wax. Naa xale yu góor yi li ñuy jur dafa bëri, il faut ñu wàññi parce que non, attends, mais jëriñ aussi daa am lu am ah parce que
Ñàkk moo waral lool, ñàkk moo waral lool, parce que boo xoolee ñëpp doom mooy ñi gën a ñàkk. Ñàkk moo waral lool parce que ki ñàkk.
Mais da ngay gis waa yoo xam ne amul tous, takk ay benn, ñaar, ñett di jur rek.
Mais nit daa war a dund, dafa war a bànneexu. Ah tamit lan ngeen bëgg?
Waaw.
Mais nit daa war a dund.
Mënoo boole ñàkk lépp de.
Ah.
Nga yemal sa bëgg-bëgg jëwriñ tuuti.
Bu jamee la yow am na yow boo ñàkkee xalaatoo cinéma, xalaatoo vacances, xalaatoo théâtre, xalaatoo restaurant, xalaatoo dara. Yow amoo yow yooyu yëpp amoo ci dara. Yow lenn rek nga am mooy noo def ba lekk nekk naan am na nu muy demee. Boo goree ba goree sax da ngay fexe ba am soxna. Waaw, boo bañee dëgg-dëgg wàcc yoon, da ngay fexe ba am soxna rek nga yem ci. Mais nag tere leen ñu jur moom, kooku beneen affaire la moom.
Waaw, mënuñoo ñàkk lépp aussi.
Voilà, mais Bassirou, léegi en venant justement ci par rapport ak naka lañ mën a éradiquer, maanaam naka lañ mën a xeexee cette situation pour que Sénégal aussi li ñu gis fan yi, parce que ñu ngi wax Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Boubacar Gano, mais Grand Yoff gis nañ fa benn taximan bi ñu fa rey. Rufisque également am na une fête de 16 ans justement boo xam ne loolu moo fa am. Yëmbal aussi hier que am na benn nijaay ak jarbaatam bu doon xeex ba finalement mu jam ko. Mu mel ni ci moins de 2 jours déjà il y a plus ou quatre meurtres yoo xam ne éventuellement am na. Naka moo mën a jàngate ak lan mooy solution justement?
Waaw, loolu moom doy na waar moom. Loolu moom dafa kéemaan, dafa dem ba nga xam ne ñu ni ban réew la ñu nekk quoi. Yow boo nekkee lii di jooy di rek li après ñu dégg reyaat nañu keneen. Mais comme li jëwriñ wax sànq, quartier dafa am ay responsabilités yu mu war a tegu. Loolu base boobu mu ngi jëkkee ci délégué de quartier yi. Bu dee zone yi nga xam ne dafa am ay chef de village. Parce que ki nekk ci quartier bi li muy xam, même kii police wala gendarmerie mënuñu ko xam. Il faut que sénégalais yi tamit di dénoncer. Parce que fekk dénoncer amul, solution du mën a am. Parce que da nga dëkk ci quartier, leer na la ñuy dañ fa dëkk, mais lii lañ fi nekkee. Quartier boo xam ne ay étage ak ay immeuble, ay góor ak ay jigéen ñoo fay jaxasoo, ñi mandi, ñiy def lii. Leer na ñu lay wàcc di la romb, yaay délégué de quartier bi, même boo nekkee dëkkandoo da nga war dem ci police nga dénoncer leen. Parce que loolu mooy yoon.
Mais boo dénoncé, gars yi defal la affaire de.
Waaw, mais d'accord.
Saa yi lay kal si koñ bi de, defal la affaire léegi kay ñoom, waaw.
Mën ngaa kii, mën nga dénoncer te kenn du ko xam. Parce que boo nekkee ci quartier, man quartier bi ma dëkk, su ma gisee nit muy def nag su dul noonu, damay def ndànk dem ci ko, mel ni man du man maa ko def. Parce que loolu mooy yoon. Parce que nit da ngay ñëw Balaa daay di am. Mais boo bàyyee ba daay bi tàkk nga ñëw nga ne indi, da nga indi ndox, amul sens. Li ci am solo mooy délégué de quartier yi. Ñi loué location, ñi yor seen kër tamit di loué. Dafa am ay nit yu ñu war loué. Boo xesee ba loué R+4, 5. Kii bi, immeuble bi daa war a am sécurité. Yow mii fayeeku di am xaalis, da nga war a jël ñaari sécurité.
Ñaari
ñu nekk ci immeuble bi, kii bu yendoo, kii fanaan.
Kii fanaan.
Képp kuy yéeg di dugg, même bu dee diw ngay seet, nga bàyyi sa carte d'identité, sa pièce.
C'est bien.
Bu dee miinuñu la foofu, ñu woo la téléphone ba xam kii yow yaa ko bàyyi mu ñëw. Mu soog a dugg. Parce que loolu tamit dafa bokk ci sécurité borom kër gi. Parce que borom kër gi tey li mu ci bañoon fay pour sécurité du dara, waaye tey li ñuy wax bakkan yi ñu rey ci këram, soo ko tey fëggoon nga nekk danaan bëggatuma sax kër gi. Parce que ñun ñëpp am na xol yoo xamante ne attanu ko.
Dëgg la.
Kon il faut que loolu mu am solo. Ñu dugal ko ci plus que délégué kii, délégué de quartier yi. Képp koo xam ne da ngay loué, dañu war a jaarale si délégué de quartier, ñu jël say filiation, jël lépp, ñu xool basé ak caméra surveillance yu assuré. Parce que tey su dul woon caméra yi, te man dama jàpp ne caméra yi su moytul sax nekkul ci kër gi, yeneen caméra yi nekk ci alentour bi.
Yooyu la ñu wax.
Ñoom ñoo wone yeneen image yi, mbooy bi ñu may dégg moom la ñu mujjee jàpp, caméra yi ñoo ko feeñal. Loolu def bokk ci sécurité. Parce que lu nit jënd ci sécurité, loo ko jëndee jar na ko. Boo amoon programme bu amul sécurité, amul sens nga def ko. Parce que loolu mooy Sénégal foofu la toll. Puisque tamit waajur yi am nañ ci responsabilité. Bamba mu ngi wax jur bi daa bëri, mais loolu moom il faut que nit yi takk ay soxna di am ay tout tànk. Loolu moom ci jullit loolu lay def. Mais xam nga lan mooy, mais boo amee Mais boo amee da ngay teg sa bakkan pour ñoom ñu tegu ci yoon.
Dund gi daa métti de, dund gi daa métti, sëñ
Parce que ndaw am na foo xam ne su fa tolloo, at yi muy am, yow boo ko laalee nguur ngay jëflante. At yi muy am fii ak muy am 18 ans, saa boo waajur bi laalee, yaa nguur yéenay jëflante. Waaye bu weesoo 18 ans yi, lu mu def rek, mook nguur ñooy jëflante. Kon diggante boobu da nga war a yar sa doom, xool ñi muy fréquenté. Nit mënoo am say doom nga gis ñuy fréquenté ak nit yoo xamante ne am na lu xew ci Sénégal léegi nga xam ne boo ko naanee doo xam guddi nga nekk wala doo bëccëg, doo xam ci fuur nga nekk, doo xam ci sedd nga nekk.
Mooy suus suus.
Léegi situation yooyu noonu bu demee ba ñu gis ko ci Sénégal, loolu ci comportement yoo xam ne ñun xamuñu ko woon, parce que nit ay nit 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 kese la. Te affaire art dafa bëri lu ci laxasu, du ñëpp bon. Waaye da ngay nekk ci jàmm, après nga gis keneen laxasu ci yow, après mu nekk équipe, mu mujj am problème boo xamante ne lii dafa ñaaw ci Sénégal. Ñu dégg ñu ne diw rey na ko, rey na ñaari nit ci biir kër, te fekk soo xoolee ñoom ñëpp xamante nañu. Loolu dafa ñaaw. Wax dëgg Yàlla rafetul. État bi daal na ci jël ay mesures, jël ci ay responsabilités am. Sénégal nag dafa toll foo xam ne ku rey ñu rey la. Bu doon foofu lañ ko noonu lañ ko defoon, kenn du rey kenn. Dañu waxante dëgg, nit du doomu jàmbur boo xamante ne dañ la yaakaaroon, njabootam ak mbokkam yëpp moom la ñu yaakaaroon, nga xëy nga ne ko xatti paaka, après ñu tëj la balaa 20 ans wala kii ñu bàyyi.
Droit de l'homme.
Da nga bëgg kon ñu delloo siwaat li nga xam ne moo di peine de mort.
Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Nit ku nekk, l'islam moo ko njëkk a wax, pour rey bakkan ñu rey la, parce que neexul ci xol, neexul ci dëgg-dëgg, wax bu ne ak ki ko attan. Mais xoolal tamit ñi ñu rey tamit, ñu rey leen, ñu am seen doom ak seen kii. Buñ xoolee loolu noonu ci Sénégal dafa bëgg bëri chaque instant dégg kii ñun ñu ngi wax ñee de kii guñu sànni xale bu jigéen boo xam tout tànk la, mënagul jëriñ dara, defagul sax ay njabootam, xale bu ndaw ñu jàpp ko, rey ko ba pare sànni ko ci bassin. Taximan bu yeb ay nit, yoonam nekku ci, nit jël ay pistolet ñëw dóor ko ay bal ba mu dee. Mais loolu suñ nekkee loolu si yàggee Sénégal jeex. Loolu foog état bi jël ci ay responsabilité, am taxawaay yu am solo. Ndem nit moom xamul Yàlla waaye xam na yar. Nit ku nekk, dëkk yi ngay dem nii, mooy du ma cité ay dëkk, am na yoo xamante ne soo fa demee ñu ne foofu ku fa sàcc dañ lay rey. Est-ce que dégg ngeen sàcc ñu leen jàpp foofu? Dëkk yooyu yëpp doo dégg ñu naan sàcc dem na fa wala agressé, doo ko dégg. Parce que xam nañ ku fa sàcc dañ lay teg ci yoon, dootoo yow dootoo dundaat bay reyaat keneen. Kon il faut que nit yi ñu tegu ci yoon, ñu xam ne nag fi ñu nekk Sénégal la. Sénégal ay nit ñu baax ñoo fi nekk. Ñun suñ koy dégg ci yeneen réew yi, ñu ne Sénégal Serigne Touba mu ngi fi, Maulana Cheikh Ibrahima mu ngi fii. Ah, nga koo laal rek ñu ne nit ku baax la, ñu ne Sénégalais ñu ngi dem ba reyante ci seen biir. Loolu lu ñu mot a seetaat la.
Ci loolu jëwrin mu ngi wax sànq ci ki nga xamante ne ni dañ ko faat ca diwaanu Grand Yoff, mu di bal. Ñii tamit ñu gis ne paaka la ñu leen faate. Est-ce que jotul aussi ñu xoolaat li nga xamante